Ayca mbokku internet yi, ñi ngi leen ko waxee, ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Yaakaar naa mbokk yi yéen a ngi gis image yi, ñi ngi Ndindi kër Serigne Bara Mamor moom sëñ Fallou. Màggal gi nag ren fi la bii pro dal, waaye ni ma ko waxee sànq rek ci salle bi ci suba, képp ku ngeen fi gis bu mu leen bett, ndax ki nga xam ne moom la ñu fi fekk si ci jikkoom, ci meloom, ci laabiram, ci baaxam, ci yaatalam, ci bëgg lu baax, am ak ñëpp jàmm, di soppee ñëpp. Mbokk yi nag, ñaar ñi nu jàkkaar lool miin ngeen leen, duñ leen présenté ci internet bi, macha Allah, ñang mu xëreñ loo ngeen xam ko bu baax. Ñaata yaa ngi sa kër sëriñ, sa xarit Sëriñ Bara Mbacke Mamor moom Sëriñ Fallou. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar ci màggal gi.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo ziar, di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan ak internet yi, mes amis love, mes amis de Snap, di ziar sama sëriñ laa seet si sëñ Bara, sëñ Bara moom sëñ Mamor, di ziar tamit soxnaam, soxna Mbodj, madame Mbacke, di ñaan Yàlla boole leen, boole seen i jikko ak seen i wërsëg, may leen njaboot gu barkeel, ñi mag doon ay mag lu lislaam ci barke Cheikhul Khadim. Fii nag du ma fi gan, sama kër la, yàgg naa fa ñëw ay ati at. Sëñ Bara tax na ma xamanteeg Mbàkke Mbàkke yu bari, tax na ma xamanteeg waa dëkk bi. Waaw, may jox kàddu gi suma xarit, sama jëwriñ, sama njaatige, Modou Diagne.
Waaw, bala ngaa jox Modou kàddu gi, dañu gis ñaa ko ku ko xam-xam ne taalibe Baye Niass la, waaye digganteem ak Touba nekk lu yaatu, muy màggal, muy leneen lu xew ci sina bi, ni muy fësale sëñ bi, sa digganteeg sëriñ bi, yëg-yëg bi, tolluwaay bi.
Waaw, tolluwaay bi maanaam diine yi, tarixa yëpp benn la. Ndax boo demee kër Maam Baye, dem kër Maam Limaamu Laay, ñëw kër Sëñ Tuubaa, dem kër Njaasaan, ñëpp benn la rek. Lépp ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam moom la ñuy woyee, maanaam lépp benn la rek, moo tax ma am accès fépp daal.
Ni nga miine Touba, waaye sa digganteeg sëñ Baara, ni nga ko waxee, lan nga nu mën a wax ci moom?
Sëñ Bara daal nit ku baax la, nit ku am yitte la, nit ku mën nitam la, nit ku mën a son ci ay yëfi nit la, waaw.
Kontaan nañu. Yaa ngi ci beje bi, ba bagage yaa ngi ñëw. Waaw, sama waa ji, jaar naa la.
Maa ngi doon ziar, Cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Ni ma ko introduire, yaa ngi sa kër sëriñ, sa kër xarit sëriñ Bara.
Dëgg la, waaw, fii moom wax dëgg Yàlla sama kër la. Ndax moom du ay benn at, ñaari at ñoo mën naa ne màggandoo. Du yoon sax parce que sama kilifa la may wax loolu. Waaye ñoo bokk benn koñ. Ndeysaan, nii mu mel na ma ko xamee woon ba léegi noonu laa ko xamee. Fii moom bu ma fi ñëwee mook sama fa ma bàyyi sama kër ñoom laa yemale. Cër bi ma jox tamit gis naa ko, xam naa ko. Lu mu xat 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 danaa fekk si saafara te moom doo dem ak ñibbi sama kër. Mu nekk nit ku baax nag, nit ku fonk nit, nit ku am kóllëre tam teraanga. Moom laa xam ci moom, te lii ma lay wax du benn at, dem def ça fait 15 ans ñuy ànd, kon du benn at. Ni mu mel boo ko xamee ba ñuy ànd ba léegi noonu la ma sa mel. Cër bi ma jox mosu ko wàññi. En dehors de sëriñ bi, parce que sama papa ci sëriñ papa si papam la jébbalu, kon loolu du hasard. Mu nekk sama xarit, nekk nit ku ma fonk, ku ma respecté. Tey lu ma mënti dugg tey ci àdduna, bu ne ma bàyyil ma bàyyi, bu ne ma jàppal ma jàpp, te loolu moo ma ko wan. Ndax jeune la, du ma mënoon naa ne bu ma nee defal ma bañ a def, bu ma nee bàyyil, mais cër bi ma jox moom rek laa ko delloo. Fii bu ma fi ñëwee lu ma neex laa fi def, bu ma fi nekkul sax, bu fi nekkul sax mën naa ñëw sama kër. Soxnaam si tamit mu nekk nit ku baax, nit ku nit ñi respecté, di ñaan Yàlla, Yàlla boole leen, dëppale seen i wërsëg te may leen njaboot ku barkeel. Waaw, loolu moom loolu lañ am lu ñu ci wax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla defal ñu màggal yu bare bari, ñu teewe ko at yu bare bari. Comme ñaam yi tamit ni mu ko waxee, sama xarit la moom. Fépp fu ma dem mën naa ne ñoo fay ànd. Wax dëgg Yàlla mu nekk nit koo fonk moom it. Xam naa ne fi mu teg sëñ Baara, ndax ba ci oto bi rek ñu ngi ciy waxtaan maak moom léegi nii rek, ma xam fi mu ko teg ak respect bi mu ko jox. Biñ toogee lañ toog ba jàgg, ma ne ko sëñ bi nañ def kër sëñ Baara tey, parce que suba mën naa mu xat te du yoon ñuy màggal te demuñu fa. Te démb heure bi démb maa ngi fi woon, tey jii tamit ñëwaat naa fi. Te bu ma ko yittee ji mayoon tamit suba bu ma ñëwee danaa fi ñëwaat incha Allah rabbi. Waaw, jërëjëf, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla ñu feete ko at yu bare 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 incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Mel ni fu mu nekk moom woykat ba ma nga fa, léeg-léeg ñu dégg ko ni muy wooyee sëñ bi, ni mu koy tàggee, ni mu koy kañe.
Waaw, woykat bi da ngeen noonu rek, sama waa ji, kenn du moom, kenn du moom woykat bi.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Yaa ko teewal tey?
Waaw, maa ko teewal, waaw.
Yaa diggam ak sëñ Baara moom ku ne xam na ko.
Oo, aljana kii la, lënd ak mardi la. Wallaay ndeysaan.
Kontaan nañu.
Ñoo gën a kontaan.
Dafa mel ni da ngaa ñëw a xiif, daa mel ni.
Waaw, ñoo xiif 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 métti sax.
Naa la bàyyi nga ne ci beñe bi. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, kontaan nañu. Mbokk yi, ba tey ni ñu leen ko waxee, ñu ngi leen di ziar rek ci kër Serigne Bara Mamor. Ki ngeen jàkkaar lool nag di Serigne Khadim Diop, Di doom ci Cheikh Saad Bouh Diop bu Ngumba Ngéewul, nga xam ne moom cëru sëñ Touba la, ndax sëñ Touba lañ ko tuddee. Tey nga ñëw tey sa kër wóllëre, sa kër xarit, mbokk gi ni ko soxna si waxe léegi, ngeen jaxasoo ci yu bari. Sëñ Baara moom sëñ Mamor, yan kàddu lan mën a taataane ci yow rek ci màggal gi ginnaaw bi ñu la nuyoo?
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Fa zakkir fa inna zikra tanfau lmuminin wa ma xalaqtu jinni wal insi illa liyacbudu. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuq min xaysi la yaxtasib. Wa man yatawakkalu ala Allahi fa huwa xasbuhu, inna Allaha baaligu amrihi, ila axiri al aaya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi nga xam ni ñoom laa fi fekk, may jël sama nuyoo di ko tàmbalee ci sang bu mag bi, di nuyu képp kenn ku ne ñi nekk ci jataay bi, di wax alhamdulilahi rabbil alamin rek, di dolli di cant, ndax li nga xam ni moom moo ñu fi indi dajale ñu lépp ci xeetu cant la jóge. Ki nga xam ni moom moo tax ñu koy defal dafa ñu woo pour ñu koy cantale, te it cant gi ñu ko koy defal am na tàmbali waaye amul foo xam ni fa la yem. Kon damay am contentement bu baax, mbégte bu rëy bi nga xamee ni Yàlla baaxewaat nañu, baaxewaat na ma man mii sama jëmm ju xeebadi bi ma fekkewaat màggal gi. Di ñaan Yàlla it, Yàlla bu mu doon sama mujjeelu màggal, Yàlla bu mu doon suñu mujjeelu màggal. Li nekk ci xol yi suñu borom moo ñu ko gën a xam. Di ko ñaan it ñëw bi ñu ñëw fii tase fi, ñëw fekk fi sëñ bu sedd tedd bi nga xam ni ñoom seeni waajur dafa liggéeyal Yàlla seen boroom, Yàlla suñu boroom, te liggéey bi muy liggéeyal Yàlla suñu boroom, ñoom ñii Yàlla defal na leen ñu nekk ni su kashfu. Kon nag wattilan yaa rabbi wa rahim, ñuy ñaan Yàlla ci seen barke maam ak seen barke, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla du sotti barke ci doomu aadama di ko rocci, te it rus na koo def ci béréb di ko rocci. Te xam naa ni béréb bii moronu tey am naa yaqin ni Yàlla def na fi barke. Kon nag ñuy ñaan ci barke béréb bii rek, lépp loo xam ni sàkku nañ ko fi mu nekk fajub aajo ci ñun, fajub aajo biir ak fajub aajo biti. Dañoo ñëw Touba tamit di mottali kóllëre, kóllëre goo xam ni maam yi la woon, bàyyi la moon. Kon ñun mënuñu lu dul sof ko, ndax wolof nee na loo sosul da nga koy sof, loo sosul ci ne rek da nga koy sof. Lii daal moo nekkoon suñu tànk ci Touba. It di ñaan Yàlla it, Yàlla nañu Yàlla defal daal li nga xam ni defal na ko sama turandoo muy Cheikh Ahmad Bamba. Tànk bi nga xam ne tegoon na ko fa, Yàlla nañ Yàlla may ba tànk yooyu ñu koy jéggi ba àgg ak moom ba yowmal xiyaam, mu wane leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla attan na ko, mën na ko, incha allahu rabbi, te Yàlla dina ko def incha allahu rabbi. Am contentement bu rëy comme ni nga ma ko laajee, fekke gi nga xam ni fekke nañ màggal gi. Waaw, am nañ ci contentement bu rëy, macha allah.
Nga bokk Ngumba de ñu tuddale sëñ Tuubaa, mag ña lan waxoon lépp benn la, loolu lay jëmbat.
Waaw, da nga ñëw fekk léegi ci sama wax sax, ma koy wax sang bu tedd bi, ma ni ko dafa am benn tàkkusaan fa Ndar, ñetti Ahmadu dañoo bokk daje ci benn bërëb: Ahmadu Njaay Mabey, Cheikh Ahmad Bamba ak sama maam bi jur sama baay muy Cheikh Ahmad Diop. Yonent bi boole ñeenteel leen, ñu fas kóllëre denc, daan ni ñoom de dañoo ñaan Yàlla seeni deret jaxasoo. Te ñetti kër yi ma la limal, kër goo fa dem, boo demee Ndar kër Alaaj Njaay Mabey, sëtu Cheikh Ahmad Diop ma nga fa, sëtu Cheikh Ahmad Bamba ma nga fa. Boo ñëwee Ngumba kër Cheikh Ahmad Diop, sëtu Cheikh Ahmad Bamba ma nga fa, sëtu Alaaj Njaay Mabey ma nga fa. Boo ñëwee ci ëttu Cheikh Ahmad Bamba, sëtu Alaaj Njaay Mabey ma nga fa, sëtu Cheikh Ahmad Diop ma nga fa. Waaw, lii daal lañ koy sante Yàlla bu baax a baax. Maanaam ci gàttal daal, mag ñi xamoon nañ liñ doon def, te jëf jañ doon def Ngir ñun ñii la woon. Cheikh Ahmadou Bamba nag muy sama turandoo, ñëpp xam nañ ni mayib Yàlla la. Li ko Yàlla defal, defalu ko kenn, defalu ko kenn. Mujaddid am la, te kenn werantewul ni mujaddid am la. Loolu moom Yàlla defal na ko. Boo demee ci benn bindu Cheikh na Cheikh Saad Bu mi ngi naan ñoom de ñi ngi koy jël di ko yóbbu pour sànk ko. Biñ koy génne Sénégal di ko yóbbu di ko sànki, weer la woo xam ni mi ngi toll ci 14 fan, te jubliwuñu dara lu dul sànk ko. Waaye bis bu ñu yaakaaree dañ koy sànk ba yóbbu ko ba dellusiwaat, dana nekk jant njolloor boo xam ni dina leeral asa àdduna bi yëpp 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 yëpp. Te loolu moom moo am. Moom it ci mbaaxam mu ngi naan salaamun sharqul haajaru indahu misku wal wuddu. Boobu Cheikh Seydi Hadji Malick moo ko wax ci baaxam, mi ngi naan salaamun ala cheikh suyuuxi allazi lahu maqaama rafihun wa huwa laysa yuljaara. Salaamun ala saadin sayidin rajulun man kaasifu xaasifu xaw fi kulli Jaara. Ayaa cheikhu xuz minni jawaabun yadullukum ala saqikum fal fardu laysa yubaara. Loolu moom kenn naataable wu ko. Kon nag dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, jërëjëf, jazakumullah, jërëjëf.